Birane Ndour ma Momar def ko médaillon. Ma yëg ne dañu convoqué Birane Ndour. Françoise, ni ma yëg mënuma koo wax nit, parce que dama xam kii ñu convoqué kan la, ma xam nitu sutura bu mu doon. Xam nga tey yaa ngi ko ñu ngi ko doon waxtaanee sànq man ak yow ci kaw. Xam nga asgor tuuma dafa metti. Yow daj nga lu ne, man daj naa lu ne, Momo Cissé mi daj na lu ne, waaye ñun on est carapacé. Mais xam nga Birane mi, bien que dafa judd fekk papaam doon li mu doon, mel ni mu mel, papaam dégg na lu ne, dégg ko, mais xam nga Birane Ndour kenn mësu ko dégg ci dara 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 dara. Ma xam Sénégal ni ñu mën a ci yàq. Ma xam ne Sénégal, Ousmane Sonko ak njabootam, ba ñu xewee ba tey 2013, ku fi champion yàq nañ la. Françoise, ñii képp kuy gor fii ci Sénégal, Ousmane Sonko ak njabootam, Momo Cissé, taqal nañ la. Dafa mel ne daal Oussou ba mu nekkee xale, mu juddoo ba tey, comme képp ku mës a gis ñu lay waxtaanee ci lu baax ci télé, da doon màttu naan bis bu ma amee nguur, bis bu ma jotee ci nguur gi naa la yàq. Ba mu ñëwee ba tey, Momo Cissé, nañu xool rek Oussou kan la yàqul, kan la yàqu Oussou ak njabootam, kan lañu yàqul kan? Youssou Ndour mii bala ñoo ñëw yàq na ko Oussou, moom yàq na ko lu ne. Ci Ousmane Sonko la ñu mës a dégg ku teg ci Youssou Ndour baat bu ñaaw, di ko tuumaal ay délinquance fiscale, di tëkku. Barki dee moo Njaay fii la def live tëkku nommément groupe Futurs Médias, appelé au boycott, daan ne ku ma xeex ma xeex la. Groupe Futurs Médias ñii bañ ñëwee ba tey dañ dul onk nag, duñu yuuxu, duñu onk. Ñii bañ ñëwee ba tey, Ousmane Sonko ak njabootam amul naqar bu ñu tegul Youssou Ndour ak entreprise am. Liñ ko sëf ci ay redressement fiscal, gor gu ñu ko sëf nga àgg teer. Waaye Youssou mi ngi tax ñëpp ngi dégg déboire Futurs Médias. Yéen a ngi dégg ñu naan salaire yi fii nangam sangam yi fee, ñi ngi wàññi lii, ñi ngi wàññi laa. Te ba tey déggu leen benn employé bu génn joo yuuxu ne nangam ak nangam ak nangam. Ci gor gu mel ne Youssou Ndour, nga xam ne mooy fierté nationale Sénégal tey, bu ko Sénégal, bu ko àddina xamee, Françoise, du benn président bi tax ñu xam ko, Youssou Ndour a tax ñu xam ko. Gis nga CAN bii ñu waroon ko ci associé wu ñu ko ca JOJ kala kasaalika noonu. Bëgg dee mooy njaay fii la ñu am contrat ak Lonase 100 millions, defe naa su ma juumalee, man mënu sax fay courant wu Futurs Médias. Ñu seen gétt gi nekk ci réseaux sociaux yi ñëwte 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 ko ba ñu annuler le contrat, résilier ko. Léegi nag jéem nañoo jot Youssou Ndour, xam nañ ne coppati Youssou Ndour yombul, ndax Youssou Ndour boo ko jéemee coppati moom du xeex ak yow, la mu àndal ak xeex ak yow. Ñu ni xaaral, genn golo du gudd na, waaye foo ca laal mu yëkku. Ñu ne xaar ñu coppati doom ji. Si ce n'est toi, c'est donc ton frère ou ton fils. Li ngeen dégg nag mbokk yi, comme ni ma wax rek, xam nga ñoom ndeysaan Ndouree ni Françoise benn cat rek la ñu am ndeysaan, te seen noonu yëpp ci la ñu profité, mooy duñu tontu. Duñu tontu Youssou Ndour. Xanaa Youssou Ndour ëmb na ba wasin ngay dégg, moom la déggut, dégg na lu ne, waaye ñoom duñu tontu, duñu wax. Démb li ma bëgg a wax rek, ndax jot naa Birane, masawu ko coono, wax li ma xam kii Françoise dafa bëgg papaam di ko jàppale. Youssou Ndour yar ni mu yaroo noonu la yaree ay doomam. Françoise kenn mësu gis ay doomu Youssou Ndour ci yu ñàkk fayda, doo leen gis benn affaire, te pourtant ñi koy def ñoo leen ko dàq. Dañoo judd fekk fi ay milliards, seen papa bewul, waaye bewulul doomam yi, doomam yi bewuñu, reewuñu, fuuyuñu, doxew nu dara. Kii nag personnellement ma am ak moom lien, Birane Ndour, nee naa ko man sa papa mooy sama patron numéro 1, yow ngay sama patron numéro 2, Ndiaga Ndour di sama patron numéro 3. Ndouree nu muy rëy rëy de yaatu, ñetti ñii Laa fa am man. Waaye kii Birane mi, papaam ji moo ma booleeg moom. Boobu Futurs Médias melul nii, boobu maa nga France. Xale bi, Sénégalais yu bëri, waa Futurs Médias ñu bëri xamuñu ko woon. Noonu bokk naa si ñu ko xam, ñu ko njëkk a xam. Papaam moo ma booleeg moom. Te boobu ba tey may wax ak yow, lu ma naqari naqari na ko. Sista la may woowee, ni ma woowee ñëpp. Futurs Médias boo fa ñëwee, bu la rombee, bu ñu nee kii doomu Youssou Ndour, doo ko gëm, wala waxamaa ñu ne kii may kilifa kër gi. Mais man sama bopp, Birane Ndour teg ma foo xam ne mënuma ko wax. Barki dee mooy Njaay ba mu déggee ne convoqué nañ ma, amul jàmm, amul salaam, amul nangam. Dama daan toog kër ga, am lu ma naqari Futurs Médias, am lu ma naqari wala ma mere papaam. Birane mii doo jël téléphone am, wala mu ñëw sama bureau, wala mu nag nangam, ne ma: "Yow, paa bi dafa laa bëgg, paa bi nii, paa bi nangam ak nangam." Ni mu ko defee ci man, noonu la ko defee ci ñëpp. Utul lu papaam noonu. Am na yar. Ñun ñii nga xam ne moo ñu jiite ci xale, ñu mag ko fuuf, jox nañu cëru mag. Reewul, fuuyul, bewul, kenn mësu ko xam ci lu bon wala lu ñàkk fayda wala lu doyadi. Mu liggéeyal papaam nag, papa ji yëkkati ko, teg ko ci kaw lu day groupe Futurs Médias. Te jege diwuñu, ndax nag mooma siise ko yokkul yaa wàññi. Mu jàng, jàngul yëfi musique, papaam daf kaa dugal ci ay banque finance, mu ñëw yor yëfi papaam, yoroo ko tamit ay rakkam, jiital ci ay rakkam. Réewuñu ñoom ñëpp. Encore une fois dama si insister, bewuñu, kenn xam ko ci lu bon. Muy liggéey, dëggal papaam, am yar, am personnalité, xol ba rafet. Ni papa ji baaxee, ni papa ji yiwee, ni papa ji amee xol ba rafet, doomam rek la jur muy Birane. Noonu la baaxee, noonu la rafetee xol. Démb ba ma ko woowee démb, nee naa naqar gi ma am démb, Yàlla mi ma tiim xam na ne gëj naa ko am. Nelawuma, maa ngi ci téléphone ba di woote, di woote, ndeysaan, ba moom ni ma soulagé, ne ma expliqué ma yëf ya ni mu demee. Te comme ni ma wax rek, nee naa ko ñu jël sa tur bii Birane Ndour, teftal ca ay inculpé, toftal ca ay détournement, ay nangam. Mi naa ma ne ko bàyyi la nag Yàlla, sant Yàlla ba Ousmane Sonko njabootam ñoo la inculpé, waaye Yàlla inculpé la te Yàlla doo la inculpé. Ma bëgg nag Sénégalais ñu xam ne ndax mënuma, ndax yëf yaa ngi ci justice, mënuñu mu cee prononcé wu. Waaye dama bëgg ngeen xam ne ni ñu ko waxee demeewul noonu, ni ñu ko waxee, ni ñu ko relaté demeewul noonu. Kii sàccul, fenul, détourné wul dara, dërëm détourné wu ko. Da di nag wax dëgg fa Yàlla, papa ji lañu soxla, mënuñoo jot papa ji, ñu ne xaa ñu yóotu doom ji, ndax doom ji nag mooy administré bien wu papa ji.
bien
Loolu dong la. Mooma Cissé, Youssou Ndour dafa concentré wu ci wayam, jël lépp lu mu yor di ay bien moom, dénk ko doomam ji Birane Ndour. Ñu ne xaaral ñu jaare ko ci ay yëf, ay Locafrique ak nangam sam, ay contrat yi mu am ak kii, sosal ko. Sos la, dañoo sosal Birane Ndour, dañoo tuumaal Birane Ndour, waaye ay avocat am ñi ngi ci. Te nag nañ yónni yàgg yàgg bawul dara. Man de wax naa ko démb ne ko buñ la téye woon minute dëkk bi tàq, ndax nag sa papa jiwul Sénégal fii lu ñuy tuumaale doon, ndax ku tuumaal Birane pa Youssou nga tuumaal. Loolu kese la, wala déet Momo Cissé? Barki dee moo Njaay, Youssou Ndour feesal dell Dakar Arena, ñëpp kontaan, Ousso kontaanul ak njabootam. Nu xëy suba di tëggal, ils sont jamais contents. Voilà des gens yoo xam ne Yàlla da leen nattoo français yore yaa leen xam. Moo tax te sama émission dama kontaan ba nga toogee, nga toog Momo Cissé toog, da sama doom ji bokk na si ñi nga xam ne njëkk nañ taalal micro Adji Sarr. Yow mi yaa doon yaay Adji Sarr, Adji Sarr yow yaa njëkk a taalal loxo ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Kon yow loo wax ci Ousso njabootam rek des na. Kon topp nañu ñëpp fii, képp ku fii gor Ousmane Sonko ak njabootam topp nañ la, sosal nañ la. Kon tey moom loolu laa wax dem Birane, nee naa ko santal Yàlla, li yow consécration la, war na ne dangaa baax. Ousmane Sonko ak njabootam ku ñu sosal, tuumaal la, ne la sàcc nga, mooy nit ku baax nga.
Absolument.
Ndax ñoom bëgguñu ku baax. Fii ku fi baax jéem nañ la toroxal, dañ la jéem, mënuñu la toroxal. Moo tax it du ñu am jàmm ñoom. Jàmm dañ koy dégg waaye duñ ko gis. Kii.
Kii nag di sama rakk bopp, Birane Ndour, maa ko bëggal sama bopp ni ma bëggee papaam. Mu bëgg ma tam moom itam di am ku di Birane Ndour di ko am, di am courage. De ma ko jotee mu nu ma: "Sista, dalal sa xel." Ndeysaan, sa xale bu yaru yow Françoise, xale bu yaru, yar gi nekk ci papaam lu ko raw nekk ci moom. Xale bu yaru, xale bu baax, te groupe Futurs Médias à main nue, teel te yëfi papaam yii doon doonus gor. Kenn dégg ko ci yëfu xale yu ñàkk fayda, kenn dégg ko ci. Liggéey rek la xam, déggal papaam, ragal papaam nag, jox cëram, jox cër papaam. Ngeen xëy suba nii saraxe ko comme ça, bêtement, gratuitement, ñu koy kawti kawti. Loolu moo ma ci metti, ngawti ngawte bi ñu ngawti ngawte doomu jàmbur ji nga xam ne deful, mënoon na xale bu tuuti, judduwul sax, mënoon na nekk di buloo ci boîte de nuit yi, kenn déggu muy buloo ci boîte de nuit yi, mënoon naa buloo ci ñegemaas yi, kenn déggu mu ciy buloo.
Wala ci salon de massage.
Wala salon de massage. Kii xamul nu nuy duggee ci salon de massage, xamul nu nuy dàmpee. Kii mësta dàmpalu. Birane mii na ko dëgg fa Yàlla, mësta dàmpalu. Problème am nag mooy dafa juddu baax, xamul nu nuy dàmpaloo, xamul fu nuy dàmpaloowee. Di xale, papa ji def ci moom, teel ko roof jom, teel ko roof personnalité, teel a roof ci doomam ji maanaa ak fulla ak fayda. Taxawaalul ci benn boîte de nuit, tambaambaalul ci benn salon de massage. Kii ndeysaan, bu ko tout tànk ganeesee sax, xew yu rëy yii nit ñi def du ko def. Kenn mësu ko gis def xew yu rëy yii, mësu ko def. Doomu Youssou Ndour yi laalaw, doo ci gis kenn mu taxawaal ci ay TikTok, dafa ay yëfu kii, dafa yëfi manqué, doo ko def. Youssou Ndour si boppam, kenn moo mësu gis Youssou Ndour di ngénte, di woo àddina, mësu ko def. Doomam yi kenn si ñoom reewul, kenn bewul, ñoom ñëpp a ngi liggéey, am fulla, am fayda, di ay doomu milliardaire, multimilliardaire, macha Allah. Sama cat ak sama catu morom, taxawaalul, demul fenn. Nga xëy suba rek.
Nii sax ñoo ràññee ko.
Kenn Je te jure.
Deux fois laa ko mos a teg bët. Te casquette la sol. Di génn banque.
Ah, gis nga banque.
Ñu ne ma kii ma Youssou Ndour, ma gestu xool ko, mu waaxu dem dugg ci oto.
Ay blouson lay sol ak blouson yooyu lay sol. Blouson Yooyu lay sol.
Chemise. Pantalon, chemise, pantalon jean, chemise.
Yooyu lay sol. Moom Youssou Ndour oyof, simple.
Musuma ko gis mu démontrer ay signes de richesse.
Rien du tout.
Ay montre.
Yu grand luxe yooyu musuma. Birane Ndour mii, oto yu bakkane yii xale yi di dawal.
Musuma ko gis.
Musuma gis na Birane Ndour yor oto yu ngandee noonu. Youssou Ndour mii, man mii laal jënd naa fi benn oto, mu ñëw, couleur oto bi neex ko, mu ñëw, ñu ne ko, mu ne ko gaare oto bi, ñu ne ko Aïssatou Diop Fall la ko gaare. Dafa dugg woo ma ne ma: "Mais Adef, yaa bëgg lu baax, oto boobu yaa ko moom ndeke." Ma ne ko waaw. Mu ne su ma ñibbi yaa ma déposé, yaa may déposé. Man maa taal, mu ñëw toog sama kanam oto, maa ko déposé moom Youssou Ndour ba këram, mu ñaanal ma. Kii mooy nit ku baax, Youssou Ndour. Moo tax meññeteefam baax rek la mën a doon. Kii baax, doom ji nag mu yar ko exactement ci moom ba Birane dafa am yar. Birane ko ko xool sax xam ne dafa yaru.
Dignité.
Am dignité, reewul, fuuyul, bewul, sutura la yor, am classe, am maana, am personnalité. Ngeen xëy suba rek xale bi.
Dëgg la.
Ngeen xëy suba rek xale bi tasaare ko ci àddina, ñëwtu ñëwtee ko naan ay inculpé ak dafa sàcc lii, dafa sàcc laa. Waaye yéen a xam kuy sàcc, kii sàccul, sàccul, xamu ko. Bàyyam, son père ne s'est pas amusé dans la vie. Xale bi tuuti, ñëpp gis nañu Youssou Ndour fi ay ñun ñi nga juddoo ñu woon sax bi ñu gis Clip, waaw.
Qu'il est petit.
Kii Liggéey la xam, plus de 40 ans mu liggéey, yóbbu raay Sénégal fii.
Liggéey rek.
Mais Ousmane Sonko ak njabootam, wax leen ma Sénégal kan lañ fi bàyyi, kan moo tax dem. Birane, nee naa ko gàcce ngalaama, nee naa ko añal ba suur, naanal ba màndi, la tête haute, yaa tegg nat avant yow say morom papa ak papaati fii ñëpp fii, képp ku baax ci Sénégal, Ousmane Sonko ak njabootam toroxal nañ la, tuumaal nañ la. Am ñu benn tuuma lu boo dee jigéen ñun caga nga, boo dee góor ñun sàcc nga. Discours boobu lañu am. Man nag lii laa bëggoon a wax rek pour sama témoignage ak li ma xamal kii. Mu metti ma lool, Birane Ndour mii ñu woo démb metti na ma lool, ndax woo nañu ku nu warta woo, woo nañu gor, woo bete bete, woo xale bu baax, xale bu am yar, xale boo xam ne ba papaam baaxee ba pare dafa ñëw am baaxu boppam. Papaam yor ay bien, mu ñëw fekk papaam yor ay bien, mais mu papaam jàng ko nu ñuy liggéey, mu am ay bien boppam. Moom Birane yàqul papa ji dara, bëgg papa ji, déggal papa ji, am yar. Ñun ñii nga xam ne ay employé yam lañu, mu teg ñu place. Man nag, man daf maa yemal rek dara, ma xam ko. Démb li ma amee, li ma naqari démb, Yàlla xam na ko. Démb damaa am lu ma méttee métti métti, sama xol bi dafa métti démb. Moo ma soulagé ba audition bi jeexee.
Mu ne ma audition bi jeex na, ci laa soulagé woo, daa tëdd nelaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndour Waly Mbergane Birane, doo am loolu naqari mu ci mim réew. Sa papa liggéeyu ko fi, ñoom ñi di la jéem a toroxal mënuñu ko, ku dul ñoom mënu laa toroxal. Ñooy torox ña nga ne démb loolu aussi jéem a toroxal. Tey bu ñu xëy soob sëriñ sëpp àndandoo màbb toroxal ko moom dañ si ñëw. Kon doxalal, voilà. Nee na tuuti